Mbokk yi, yaakaar naa ne ñu ngi fi nga xam ne moom moo di CNG. Yaakaar naa ne saa bu làmb amee dimanche, lundi bu gaa yi noppaloo, mardi bi ñu ngi CNG. Waaye dañ fay ñëw fekk fi champion bu mag a mag a mag, bu ñu ko waxee muy Tony Junior, jëm ci bis bu mag. Dinañ fa dugg ak moom digganteem ak Pape Mbaye, loolu dinañ fa ñëw. Waaye dañuy ñëw ci combat yi nga xam ne moom moo fi jotaam, muy Gris Bordeaux, Zarko. Ñu bari naan Gris na bàyyee ak ni Zarko bëree ak combat yi fa jot a xew yépp, ndax am na fa ay adversaire am yoo xam te ne ay adversaire am potentiel lañu, donte ku nekk yaa ngi ci contrat. Loolu lépp dina ci ñëw. Tony, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, bisimilah. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli seen salaay salaam, di sant suñu ñaari waajur bu baax, di leen nuyu bu baax a baax, Makan TV ak ñëpp matu xama, di leen siyaare parce que di nuyu njabootu làmb yëpp. Képp koo xam te ni yaa ngi dundal làmb, ñu ngi lay siyaare bu baax, rawatina waa tund Jandeer, monde entier, diaspora, ñu ngi siyaare ñëpp bu baax a baax a baax.
Borom kër mbir.
Waaw, borom kër mbir, borom nooto, borom tund Jandeer, borom route de Niayes, xam nga. Waaw, bu ñu demee ba fol l'espoir de zone de Niayes, loolu nekkatul lu ndaw quoi. Moo tax ñu ngi nuyu suñu mbokk lutteurs yi fa nekk yëpp, di leen ñaanal jàmm, di wax ni daa amul relève bu ñu war a ralentir, mooy surtout Abdourahmane Ndiaye rek Falang rek sas la quoi. Te depuis bi Falang demee ba tey, mën naa ni sax suñuy papa fekkee ñu ay kereeram. Ba tey yaa ngi déglu image am, di déglu ay jaloorem. Kon tamit ñun relève boobu boo ñëwee bëgg ko fee jële, lu wér nga war a wane, te da nga war a plein, da nga war a prêt pour mën a mottali loolu, incha Allah. Parce que dañoo gëm ni bu Tony Junior jógee, ñeneen ñooy ñëwaat après quoi. Mais gëm nañ li Franc def, dinañ def lu ko gën a duubul, incha Allah.
Bu ñu waxee mbëru yi féete Jandeer, foofu lañ fay dugg, ndax dañuy gis mbër yooyu bu ñu commencé nekk ci benn lancé bu garaaw, bu làmb commencé leen bàyyi xel, dañuy jékki saa yi wàcc. Mën nañ ko jël comme kaawu jam ceer yi, mën nañ ko jël ay ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Mbaa loolu mënta dal Tony Junior?
Waaw, avant tout tamit di leen féliciter même jamteer yi, parce que ñoom ñëpp ay champion lan. Ba si Sa Thiès bu 50 xam nga, boo xoolee amul défaite. Mais gis nga làmb moo waxul dëgg rek, saa bu ñëwee arène nationale da koy tëj. Mais nag comme ci côté adversaire day gëj a bëree, moo tax ñu ngi woo promoteur yi ñu ñëw taxaw ko moom Sadio 50, rawatina autorités yi nekk foofu. Waaw, boo gisee loolu tamit affaire, xam nga jandeer moom mooy li ma la wax rek, dafa xaw a ruxe ci côté. Te tey non seulement mbër yi dañuy gëj a bëre lu bëree bëree bëri, surtout jamteer yi par 300 lay toog wala par 200. Ana balaa ci métier yi, xam nga. Moo tax te combat yi muy jël nii sax yu si ëpp du yoon quoi. Parce que ñooñu du catégorie am quoi. Jamteer yi heure bi waroon naa fekk mu nekk ci ñoon Zarko, heure bi waroon naa fekk mu nekk si fi gars yi moroome mi ne. Mais nag boo xoolee côté làmb fi mu dëkk dafa xaw a ruxe, ba tax na daal boo xoolee côté moyen da see xaw a jàpp, da see xaw a manqué quoi. Di woo waa Jandeer, rawatina Kayar, parce que autorités yi nekk foofu xañuñ ci mbër. Waaw, te luñ bëgg a mbëri ñu ngi leen koy defal. Kon il est temps ñu génne jàppale leen. Parce que boo déggoo jamteer yi, combat moom général Malika métti woon na ci côté am lool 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 lool, ci côté jàppale. Te loolu ñun bi ñu ko yëgee dañoo métti torop torop torop, parce que loolu nekkul loo xam te ni yoon la, nekkul loo xam te ni tey doomu Jandeer soxla dara, tey autorités yi ne foofu yëpp seetaan ka, xam nga dafa nekk loo xam day métti. Kon tamit di gën a ñaax autorités yi, ñu xam ne ñun dañuy xeex drapeau Jandeer, te képp kuy xeex drapeau Jandeer, pour man boo dëkkee Jandeer war nga leen gën a mën a taxaw, war nga leen gën a mën a soutenir, parce que ñun buñ ñëwee fii drapeau Jandeer rek la ñuy yëkkati sa kaw, incha Allah, muy jamteer yi, muy Tony Junior, muy ñeneen ña fa nekk yëpp quoi. Di leen woo ñu jàpp si bu baax.
Ñu ñëw ci combat bi nga xam ne moom moo fi am dimanche, Gris Bordeaux Zarko. Loo ci jàngat Gris Bordeaux Zarko?
Waaw, di féliciter Albourakh, parce que journée boobu moom journée bu neex la. En plus tamit Gris Bordeaux Zarko, boo xoolee Zarko li mu war a def rek la def, mooy ndaw moom lañ may chance, parce que man dama gëm li muy def mooy en fait ndaw bu la mayee chance, yow yaa war a dem jëli chance bi la may. Mais waruñ la may chance nga taxaw di wër ay tap tappa wala di wër ay tappale te nga gën a nekk xale. Moo tax da nga koy féliciter encore une fois Zarko deux fois, parce que li mu def yombul. Jaay na bis bi, xam nga ñëw na wane lu leer tey, wan ni Gris ni nga man xale laa te man maa soxla, dama bëgg a yéeg daan ko jël boo xam te ni tey yombul pour nga daan ko Gris Bordeaux. Gris nag amatul lu muy prouver ci làmb, amatul lu muy prouver, parce que lépp lu mu war a def ci carrière am def na ko. Tey il est temps nag moom nii la mën a def, may xale yi chance, relève bi, dimbali waale njabootam, am lu muy dépassé. Mais bu nga ko xas tey, parce que démb dañ ko doon tagg. Waaw, bu nga ko xas tey, xam ni tey nañ xam ni xale ak mag bokkuñu. Tey il est temps nag Gris lii mu dal ko, xam nga mënul ñàkk quoi, parce que def na li mu war a def lépp. Kon dañ koy encourager, parce que defet rek dafa miti quoi. Bu si jotee ay xar ak ay xarit t-shirt am ak xam nga di ko wax lu ñaaw, nañ fàttaliku démb, xam ne démb neexoon na quoi. Adduna Yàlla bindul luy wëy, bindul bànneex buy wëy. Moo tax nañ gën a bàyyi xel loolu bu baax, di féliciter Zarko, li mu war a def la def, ñëw appliquer, cogner, attaquer, daan.
Mais jël bi mu daan bett na la?
Waaw, c'est normal, c'est normal, mais boo dee bëreekat du la bett, ndax ku xam Zarko xam ni ndaanaan la. En plus tey Lutte traditionnelle bi Grand Yoff fii, ñun daawuñ sax suivre ay Zarko, mais dañ daa dégg Zarko muy fiy def lu rëy, di ñàkkanteeg mburum Mbappé di. Zarko dafa mën bëre quoi. Tey pour gars yi comprendre wuñu ko, mais dafa mën bëre. Lenn moo xawoon a supporter carrière am, muy dafa xawoon a yàkkamti, mais gis naa ni mu ngi koy rectifier, gis naa ni mu ngi am staff quoi, te mu ngi bàyyi xel, xam na ni moom dafa war a am plan de carrière quoi.
Gris Bordeaux mënoon na daanu jël boobu en tant que sportif, ndaanaan ci làmb def lu ne, est-ce que jël boobu xawul ñàkk fayda?
Waaw, mais non, c'est normal, ñàkkul fayda. Mooy li ma la wax rek, Gris mënu si dara. Parce que li tax Gris mënu si dara mooy en fait Zarko moo poussé lépp, moo daw jàppante ak moom koñe ka. Léegi Gris li mu mënoon a def mooy loxo droitam bi dugg si biir, waru woon a dugg si biir parce que da ko koñe. Ndax bi mu Zarko jàppee, Gris dafa dugal loxo droite bi, kon mu ngi lay wane ni bu la côté, bu la appuyé nga dem quoi. Mais Gris bu dindi woon loxo droite bi génne ko, bu Zarko collé du dem fenn, dina mën a appuyer loxo bi quoi. Moo tax bi mu daanoo mu am lu ko métti, parce que xam na ni loolu mënu ko daan, ndax amatul poids bu équilibre bu mën a génne si action boobu noonu. Parce que Zarko poids li mu tante baaxul, bu doon bërekat du tante loolu quoi. Bu Gris mobile woon, Zarko du tante loolu. Parce que bu doon bërekat ni mu kotti noonu, da ngay xaar bu ñëw mu yokk ko caxawal mu ànd quoi. Mais xam na ni Gris amul équilibre boobu noonu. Li mu war a def rek la def. Gris tamit champion la.
Ñu ñëwaat ci beneen combat bi, ñooñu gëm naa ne boo góorgóorluwaatoo tuuti ca làmb, yow ak ñoom ay adversaire la, muy Fils de Balla ak Diène Kaïré. Combat boobu loo ci jàng?
Waaw, mooy li ma la wax rek, làmb la, ñun ak ñëpp ay adversaire lañ. Parce que tey def nañ ci làmb lu tax ñuy tey boo génnee suñu combat ak suñu victoire, fi ñu jaar moo gën a métti ñoom fi ñu jaar. Ñun kenn xaaloo ñuy yoon. Ku jaar ci làmb suñ Modou Ñaay ñëw ba ci stade bi doo ko gis adversaire, kooku làmb du la jaaxal quoi. Dem nañ ba mbër yi gën a tee ci làmb, ay Bébé Guy gi, ay Jackson, musuñ laal suuf, maa leen njëkk a daan fii. Ay Boka musuñ laal suuf, xam nga. Tonnerre mi la même chose, champion la, xam nga. Mais nag Gris ak Fils de Balla ak Diène Kaïré, Diène entraîné na, ku ko xool xam ne indi na état, indi na doole, mais Yàlla kenn du xëccoog moom. Yàlla kenn du xëccoog moom. Te li mu waroon a gën a mën a invité pour Fils de Balla jàpp ñaari ngembam, Diène waru woon a nangu loolu. Bi Fils de Balla jàppee, Diène jàppul, même bu jekkul dafa war a arrêté génn saako yi. Waaw, parce que Fils de Balla moo ko sut taay, te nit bu la sutee am na loo xam te ne waroo ko nangu. Yow à chaque fois féeteel sa bopp di féete suuf, mooy tax moom li mu bëgg du ko def quoi, da koy déranger quoi. Mais bu fekkee da laa suut ba pare jàpp ñaari ngemba, yow jàppoo, nga siggil sa bopp, loolu yombal nga ko li muy def, parce que dina la yëkkati, mais du poids am wala du dooleem, taayam la lay yëkkatee.
Boo xoolee
siggee rek taay, waaw, taayam la ko daane. Mais Diène champion la, champion la, nañ koy ñaan ni ko dog nii la, na gën a defarwaat rek ñëwaat ci làmb ko.
Ñu ñëw nag ci daj dëpp gi, yaakaar naa ne la ca des bareetul, donte date bi sori na. Nga jël ki dàq bëri ci làmb, ndax da nga ko jël, ñu bari ne Tony, ñii ne war na ko jël, ñi ne waru ko jël, ñi ne war na ko jël, ñi ne waru ko jël, sa diggante ak Aziz Pape Mbaye.
Waaw, mooy li ma la wax rek, xam nga làmb moom loolooy làmb quoi. Làmb bu si risque jógee rek jeex na quoi. Ñun ak ñëpp làmb lañ, kun am bis dañ lay waajal ni ñu war a waajal, dañ lay pere ni ñu la war a pere. Mais man gisuma si adversaire, waxuma Pambaay rek, gisuma si adversaire bu yorlu lu mën a am looy lu Tony Junior di xalaat quoi. Man gisuma si adversaire yi, parce que kuy nekk champion d'Afrique dem di bëre ak Niger yi, doo leen xam seen qualité, nga ñëw ñàkk yi di dugg ci seen biir di leen def lu leen neex, dem fa ay yooni yoon mosoo fa laal suuf. Kon foog naa bu la nee Pambaay mi nga seetaan ci carrière am lu bari, man gisuma lu ma jaaxal. Mais nag làmb la boo xam te ne làmb coolo, parce que nee nañ jinne la, nee nañ jinne la, te nee nañ daanaan la, nangul nañ ko lépp. Mais gëm naa ne bu fekkee jinne ak bëre, Pambaay mënuma amul lu ma si mën a jaaxal. Ku dàq bëre, ku ëpp sañ-sañ, ku ëpp fit, yàlla na la Yàlla may ndam.
Tony, Pape Mbaye laa wax de.
Ku dàq bëre.
Est-ce que seetaan nga?
Dama ne ku dàq bëre, ku ëpp sañ-sañ, ku ëpp fit, yàlla na la Yàlla may ndam, ku ëpp doole.
Ban combat am nga suivre, bàyyi ko xel?
Combat am yëpp, parce que Pambaay Pambaay bi bëre ay tout tànk lañ, mënuñ lu bari.
Mës nga reef bëreeg ak moom? Mës nga reef, mës nga toog ba reef bëreeg moom?
Bien sûr, waaw, parce que loolu moo yoon bi muy bëreeg Boy Bawal. Xam nga boobu ñu ngi koy suivre, mais yàgg nañoo reef bëreeg Pambaay. Bi muy bëreeg général dañ ko doon suivre. Action yu bëri bu ñu waxee ñu ni général mu ngi wër kii ndomba, ñun mamba dañ ko faawoon ci làmba parce que jàmbaar la quoi. Da nga koy nangul, mais na xam ne ñun ñoo ko dàq lépp, amul luñ koy may ci dara. Te bu la jour ci bu soobee Yàlla santuñu ko dara, ñooy koñe, ñooy attaqué, ñooy def dara. Li ma waxoon Tonnerre laa koy wax, musuma mi-temps sama 11 combat yëpp, ñii ay seconde, ñii ay 30, moom it du ma mi-temps loo, incha Allah. Non, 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 non.
Ah, bëreekat bu toll ni Pape Mbaye moom di ngeen romb loolu.
Combat bi du àgg foofu. Xam nga tey Dama Wuti na doole, fu mu mën a dem ci àdduna day ñëwaat fii ci arène nationale.
Pape Mbaye ngi wuti na doole. gis nga ko est-ce que? Pare nee na ma combat revanche la de.
Waaw, mais ñoom xam nga ñun amuñu problème boobu.
Nga daan poulain bébé Guy gi.
Waaw. Non, jàgg na ma dugg géej waaye dafa am ndam, Yàlla di ma suturaal. Mais poulain boobu muy tudd Bébé Guy gi, kooku mooy champion géej waaye naka ñëpp nangul. Daanaan la, mbër la. Man mi bëre ak moom xam naa ni kooku mooy champion de géej waay, te daanaan la, mbër la ko.
Tony bul père ndeysaan.
Waaw, Père Kayre tamit ñu ngi koy encouragé bu baax.
Ndeysaan, yaa ngi wax ci génn sànq.
Nit ku kii la, nit ku baax la. Moom mu yoroon suñu équipe, entraîneur équipe de Dakar. Bi ñu demee ba Fatick, final drapeau chef de l'État, mu mitti woon lool. Bi ñu demee ba Fatick dem 2-2, mu ñëw toog lu ne mu def ko jaaxle affaire yooyu, ma ñëw téye si loos bi ni nga per lan la kan la général, ma nekk dama koy daan vite fait, mu reetaan affaire yooyu, ma ngeen billaahi dama koy daan, parce que boobu bëgg naa génn si moom, xam nga li nekk si moom quoi, parce que moom mu ngi bëgg a jëlaat drapeau chef de l'État yóbbu Dakar quoi. Mais boobu yooyu yëpp ak gëm-gëm ak fit gëm ni tey ñii ñu yóbbu ay champion lañ, te ñun war nañu wane li tax ñu bàyyi fi suñu morom jël leen. Tey dama waxoon Dakar bi ñëwee suba la final bi Fatick, ma leen ni bu noree miti yóbbu leen ma 2-2, ma gérer final bi. Moo tax bi ma demee 2-2, booy ni ma ah yaa ko ñaanoon de, ma leen ni may leen ma ma ñëw rek la ko quoi. Mais nag c'est simple, Yàlla moo ànd ak ñun quoi.
Daanaan nga, mais tey nga gis mbëru simple yi, ah foofu la ñuy tëjee sax, ngeen commencé nekkaat dynamique. Yaa ngi tudd léegi ki nga xam ne moom moo di général, ngeen ñëw ci arène bi, général mi ngi def ay dynamique yu am solo, ku ci mel ni Serigne Ndiaye, ku ci mel ni Doudou Sané, ku ci mel ni yow. Tey seen secret lan la?
Waaw, xam nga mbëru mbapat yi moom mooy li ñuy wax rek, di leen féliciter, rawatina général. Saison bi mu génn def na fu lu extraordinaire quoi, parce que jël na fi meilleur lutteur, ñëw tegale ñaari champion yu naqaree daan, muy Jamteeri ak Forza, am ndam si seen kaw, parce que loolu mooy yoon.
foofu la
Parce que boo xoolee si kaw mbër yi dañoo raar foofu noonu, gars yi dañoo sonn si ay ramas, xam nga mbër yi mag yi ne fa di waaye bee Modou Siteu Balla Modou Balla Eumeu, xam nga yooyu daf nit ñi dañ ci sonn. Il est temps nag gars yi yéeg. Mais nag combat Doudou Sané général Serigne Ndiaye mu nekk combat bu extraordinaire, bu naqaree analyser, parce que mënoo ni diw moo ëppalee diw lii, xam nga. Kon tamit loolu day yokk làmb, peut-être tamit mënul ñàkk si yoon bi quoi. Kii daan yéeg, kii daanu rampe waat quoi. Mais nag mënul ñàkk si làmb, parce que nekk nañ moment yoo toll nañ moment yoo xam te ni kenn mënatu leen a bañ ci làmb quoi. Mais il est temps nag ñun mbëru mbapat yi parfois day toll moment boo xam te ni faaw ñu daje si suñu biir pour yoon bi mën a leer quoi. Parce que mbëru arène yi ñi war a taxaw pour dëggal seen bopp duñ ñemee jaaga bi, xam nga, parce que risque bi la ñuy bañ quoi. Mais day mujj rek, mais lit mbëru lutte traditionnelle bi ñooy téye ji làmb ji ci at yi néew.
Foofu ndax am na lu ma jot a foraat tuuti. Ama Baldé Franc, li nga jàngat keroog?
Làmb bu neex. Tey Ama Baldé war na leen ni leen man dof laa quoi, faale ma loolu. Ñëw na jógee France, xam nga États-Unis, andi na doole, mobile na, te gis nañ ko muy liggéey ci montagne yi lu am solo. Te ku gis Ama keroog xam ni am na lu mu waaj te am na lu mu pere. Mais nag Franc champion la, Franc mbër la, Franc ndaanaan la. Kuy wax ndaanaan ba aussi si Franc da ngay tourner doog a jël keneen. Mais nag na xam ni am na combat bu sérieux.
Moom Franc.
Franc am na combat bu sérieux, parce que Ama lépp loo xamante ni bis boo xamante ni dañ naa Ama kii moo man moo ëpp doole Ama, bis yooyu yëpp da ko réussir quoi. Pour Franc bàyyi xel loolu, xam ni champion lay bëreel. Ama tamit mu xam ne moom pour mu mën a duggaat ci biir gars yi, na xam ni moom magante wala gars yi ay génération lañ. Xam nga magantew see kenn. Bu mu jël sax ni man maa mag ñii wala ñoo maa leen may chance, amul chance. Làmb dabante la. Na gëm ni tey muy Franc muy keneen ku mu mën di doon, dama war a dugg ci poule bi par la force, te làmb dafa war a neex, ndax boo génnee Ama, Boy Niang, Sa Thiès, Reug Reug, Franc, Serigne Ndiaye ak ñeneen ñi war a ñëw, xam nga nga dugg foofu nga xam ne làmb dafa war a neex. Mais moom pour mu mën a dabu li mu am, day éliminer Franc ci date bi le 7 février. Franc nag pour mu mën a yéeg day won Ama ni que maa la ko doole, maa la ko sañ-sañ, ñëw jëlee ko fi dem, parce que sañ-sañ boobu lay indi pour Ama gën a waaj bu baax daal.
Combat boobu est-ce que dina yomb?
Non, mënul yomb, mënul yomb, mënul yomb, mënul yomb quoi. Bu si kenn amul blessure, kenn gaañu si, mënul yomb. Parce que Franc hauteur bi am nii moom pour moom warul taxaw ak Ama. Te loolu mooy sañ-sañu mbër. Mbër da ngay am gëm-gëm, mbër da ngay am patience, mbër da ngay gëm ni lépp lu mën di doon yaa man yaa ëpp doole quoi. Xam nga moom tamit di ko féliciter si loolu mu gëm. Mais Ama na xam ne jour bi warul ragal, warul ñàkki, parce que Pikine ñu ngi ci ginnaawam. Te moom andi gën a yokk combat bi âgé. Keroog Franc boo xoolee combat bi, Franc daw na jaabante Ama, Franc daw song ko, Ama fitiga, xam nga xam ni loolu boo amul doole mënoo ko quoi. Ama bu amul woon doole mënu woon sigiloo Franc quoi. Parce que Franc dafa wàcc ba jeex takk, mais Ama siggeeg moom. Xam nga kon wane na ni moom am na lu moo gën a yokkuwaat, te dalante boobu noonu ci naka yee. Moom Ama bu wéetee wala bu tëddee nelaw dina xam ni am na lu ma fekk. Franc tamit bu tëddee nelaw dina xam ni am na lu ma fa fekk. Maanaam combat bi daal ku si am expérience dina la am lu la yóbbu bu baax a baax a baax boo demee.
Jërëjëf.
Waaw, di sant Sénégal yëpp, di sant ñëpp, di féliciter ñëpp waa làmb, di wax tamit mbër yi ñu gën a gëm Yàlla. Xam nga parce que tey nit mënul nekk président de CNG même pas 6 mois. Tey ñoom lu ko fi teg lu dul dëggu. Parce que dañuy dégg parfois ay wax yu négatif. Parce que du yoon, nit bu la jiitee war nga ko jox cër, xam ni cër yombul.
Xam nga, mais nit mënul nekk sa kilifa ba pare tey mu àtt dëgg nga taxaw ni loolu mënul nekk. Tey da nga fa affaire forlaaxu bay tudd ay affaire kilifa ak yooyu noonu. Nañ gën a bàyyi xel xam ni CNG bi président bi nekkalu fi Tony Junior, nekkalu fi Franc, nekkalu fi Ama Baldé, nekkalu fi kenn. Mais dëgg la leen fi Yàlla tege. Mais bu fekkee dañ leen tey Tony Junior day xool ni man damaa jàppale woon président CNG ba mu toog si mooy waaw la de intérêt personnel, loolu baaxul. Gis nga ngor da nga koy am si bi ngay ñàkk. Te président CNG bi mën nañ ko seede si moom, ndax bi muy ñàkk ñun mbëru lutte traditionnel ñun la ëppaloon sens si lu ñu lay nekkal. Dañ doon jël ay làmb di ko neexal si suuf mu lànk ni du ko jël. Dañ doon jël ay làmb di ko wéef si suuf wala Orange Money mu delloo ñu ko ni bëgguñu seen xaalis. Est-ce que kooku wéetoo na ngorom? Tey lii mën na ko jaay ngor. Nañ bàyyi yooyu, fii kenn mënul corrompre kenn. Mais nit koo gis
dëgg. Sénégal yu bari xaw na indi ay lënti lënti foofu Tony démb ba léegi, ndaxte dañu gis ay recours yu fi amoon yëpp ñu boole ko ñu xëy un bon jour te ni Sénégalais yëpp fàtte woon nañu coow li, ñu xëy benn bon jour ne joxaat nañu victoire, du neex.
Waaw, xam nga recours dafa am nu muy demee quoi, parce que tey mu ngi wax sa ménagère ni que bu fekkee gis nga loo xam te ni doyu la, pendant 3 jours mën nga dugal recours. Recours boobu nag ñoom ñi nga xam ne ñooy saytu recours yi, bureau de recours bi, ñoom xool nañu ñu gis ñu confirmer victoire u Ama Neex. Léegi nag mayaat nañ kee 3 jours pour mu dugal appel. Bu dugalee appel nag day yéeg ci kaw, day gën a yéeg, ñi ko doon àtte duñ ko àtte, day gën a yéeg ci kaw. Parce que appel bi bu fekkee dafa indi ay vidéo yu gën a leer yim dugaloon ci recours bi, xam nga après bu gars yi bi ko gars yi xoolee ñu saytu ko seetaan vidéo yi ni kii moo daan, loolu amul lu ci nit di wax. Mais nag nañ gën a respectante, gën a.
Kase verdict.
Waaw, ba xam nga tey bu fekkee arbitre bi dafa nekk ci VARam, mu xool VAR bi ni diw moo daan, joxe victoire. Léegi nag li des CNG lay leere, mais nit ñi ñu bari nee nañ dañoo àggandoo, ñii ni àgguñu. Mais ku xoolal Yàlla te Yàlla rek tax, boo seetaanee vidéo yi di nga xam ne am na ku jëkk laal. Mais nag loolu lu rôlu CNG la, ñun suñu yoon newu ci quoi. Mais nag nañu xam ne gën a joxante respect, gën a joxante cër, xam ne kii fi Yàlla teg moom Yàlla moo ko fi teg, mais du ñoom, kenn tegu ko fi. Xam nga nañ bañ a xool intérêt personne. Gis nga Bassirou Diomaye Diakhar Faye suñu président, lu ne la ñuy teg ci moom instant bi pour le moment, parce que Sénégal moo mel noonu. Waa di ko wax moom président CNG mu gën a dalal xelam, xam ne lii du dara. Mais ñi ko bëggoon ñu ngi koy bëgg ba tey, ñi koy bañ tamit duñ mënul neex a neex ba mu ànd ak moom. Mais mbëri nañ bàyyi xel loolu, di bàyyi gaaw a wax wala di mer di wax looy rëccoog yooyu noonu. Parce que tey benn bu la si ajee yow da ngay wër di ñaan, di ñaan ke Sénégal yëpp di la ñaanal. Mais léegi nag looy rëccu jarul di def quoi. Waaw, nañ bàyyi xel loolu. Di gërëm Sénégalais yëpp, di gërëm Almaktum, di gërëm sama sëriñ, Sëriñ Modou Mbacke. Gis naa coono yi mu am si Tony Junior bu baax, di waajal Kazu Rajab, di nga wax ni incha allah ñu ngi koy waajal Sénégal yëpp. Sëriñ Modou mu ngi leen di invité. Di nuyu soxnaam soxna Khady tamit, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax, di leen siyaare, di ñaanal ñëpp jàmm. Di nuyu sama sëfoor Ngóor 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 Amadou, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax, moom it nit ku baax la te dañuy taxaw si lépp. Di leen gërëm bu baax a baax yéen tamit, parce que ay jàmbaar ngeen quoi. Moo tax loolu la ñuy ñaan dañ leen koy jox. Merci, jërëjëf.